Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Subbaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, woy ko ci iman, islam, ihsaan. Ñu toll ci buntu ihsaan bu mujj bi muy jàngale ni doomu aadama war a sàmme ay cëram. Waxoon nañu ni nit war a sàmme ay tànkam, muy leeral nit ni nit war a sàmme itam li nga xam ne mooy ay bëtam. Faslun fil aynayn. Wal taxfadu al ayuna yaa shubbaanu xan nadratin anha nahal mannaanu. Wal taxfadu, na ngeen wattu bu baax, al ayuna bët yi, yaa shubbaanu yéen waxambaane yi, na ngeen moytu sàmm seeni bët bu baax. Xan nadratin walis xool, anha walis xool, xan nadratin walis di xool, anha ci bët yi, naha loolu tere na ko al mannaanu, Yàlla mi nga xam ne mooy mannaan, Yàlla mooy xannaanul mannaan. Na ngeen sàmm seeni bët ba moytandi ko cee xool lépp loo xam ne dëppoo la ngërëmal Yàlla. Kan nazaratin ndiki xool li awratin ñeel awra, ndiki ngay xool awraw jàmbur. Xawra nag buñ ko waxee nit ñi lañ ci gën a miin rek mooy lu nekk ci biir tubéy, waaye xawra jàll ba ci lépp nit di suturaal ci boppam te bañ ko gis rek, loolu xawraama nañ ko ko moytul. Aw muslimin, wala muy xool ab jullit, bi nazaratin ci xoolin boo xam ne tuusihi daf koy lor, wala sax ki ngay xool xooloo awraam, waaye sa mbokkum jullit moom nga ne këw rek, ne ko jàkk rek, saa bu siggee rek seen ba di ñeente rek nga ne ko këw xoolin boo xam ne nee na ma ngi cee ragal lor, leelu na lu ëpp naa def. Daana laa waxuma nag lil mujrimi ñeel ab tooñkat, nee na mujrim boo xam ne ku ñaaw jikko la moom, nee na kooku moom wax taxul muy wax. Bal li fi nekk waajibun aji war la aleykum ci yéen fii maa ca la nga xam ne shuria yoona lef na ko, nee na war na ci yéen xijraanuhu ak tongam. Tongam mooy jàmm, nasihatan ngir ak laabire, liyar tadaa ngir mu jàjj deltu ginnaaw. Nee na ki nga xam ne day def nii ñuy wax ñàkk a sàmm ba egg ci di lor ay mbokki jullitam ci xoolin wala di xool seen awra, kooku dañoo bëgg sax nee nañu tongu ko, jàmm ko, mel ne ku ko mere, wan ko ne ko dara rek taxul ñu def ko rudul rek ñaaw gi nga ñaaw jikko, dañoo bëgg nga soppi ni nga mel. Ndax nit moom nit ay garabam, nit moom mënta ñàkk a jëflante nit ñi. Foo fekk nit bu ko nit ñi jàmmoo rek mu daal di xat ci kaw suuf. Jàmm googu ñu ko jàmm nag bëgg a jëflante nit ñi dana ko tax a soppi ko su boobaa. Wa xurmatun wa xarumat araam na nazaratul ixtiqaari xoolub xeebeel, wa nazaratu taxwifi ak xoolub ragalloo kan tihaari ndikk ak gëdd. Bokk na ci li araam ngay xool nit xoolub xeebeel, di xool nit di sereti ak naan ni may def ak mel ni daal da nga xool ki ngay jël loolu da dul nit, loolu ëpp naa def. Nazaratu taxwif mooy xoolub ragalloo, di xool nit ki martoo ko wiccax baaraam di ko tëkku, loolu ak di ko gëdd kan tihaari noonu, loolu ëpp naa def. Wa nasaratun ak xool li suratin ñeel aw photo malixatin way aji xorom. Nee na wa nazaratun li suratin malixa, nee na liñ la tere nga xool ko ci jëmm, noonu lañ la ko tere nga xool ko ci netaal. Su ne laa jigéen ju awraam di feeñ, tere nañ la nga xool ko ci jëmmam, ndaka noonu bu doon aw photo baa muy dessin baa muy télévision booy seetaan, lépp rek tere nañ la ko. Wala uyubi muslimin, wala ngay xool sikki ab jullit, neen lii lépp daal xabian lu bon la. Nga bàyyi sa sikki bopp di gëstu sikki nit ñi rek ak di ci jéem a xam dara, neen tal sa bopp ko gën. Wa xarumat araam na nazaratu shaxsin xoolu jëmm ji li kitaabi axiihi ñeel téere mbokkam, doona isnihi ci lu dul ndigalam, xusoo jàpp leen aswaaba jub ga. Bokk na ci la araam nee na nga fekk sa mbokkum jullit tegub téereem rek nga ubbi ko di xool te tàggoo ko, laaj ko ci ndigal. Wala nga fekk mu teg aw kayitam mu bind, xamalum ci bind rek nga yëkkati ko di liir. Ñenn yooyu yëpp dañ koy tere, ndax mën nga caa yër awraam, mën ngaa fekk lu mu doon nëbb di ko suturaal nga gis ko. Ndax nit mën naa yor dara def ko ci biirub téereem, mën ngaa jël ay photo yoo xam ne amaana say soxna nga ca àndal, def ci ay netaal yoo xam ne yéen a ko defoon, nga def ko ci bokk ko ci sa biirub téere. Moom bu ñëwee gàddu téere bi rek ubbi di xool, mën naa yem ci photo yooyu, te fekk amaana boo xamoon ne dana xool téere bi doo bëgg mu gis ko. Amaana it nga def ci leetar boo xam ne yaa ngi ko ci defoon ba ngay ngoro diw sàngam, bindul ko leetar di feeñal sa mbëggeel ci moom, di ko wax ne ñun daal bëgg nañ la. Leetar booba fi ne amaana mi ngi ci sa téere bi. Léegi nag bu nit ñëwoon dindi ko rek yem ca loola, dana gis loo xam ne boo xamoon ne dana ko xool, dana xool téere bi doo ko fa bàyyi. Kon ki war a xool téere bi rek moo war a xool ba lay xoolal téere daal mu laaj ci ndigal. Kayit bu mu gis tam ci néegub jàmbur ba ñuy tëb tëb rek daal koy yëkkati di liir ndax xamoo luñ ca bind.
Wa yadmanu dana garanti ci fay al aynu aji gëtu ji maa lépp loo xam ne xadd ahlaka alag na ko, mooy yàq na ko bi aynihi ci bëtam ba. Charan ci yoon kama xakaa ndikk mu ko nettalee baadun lenn ci borom xam-xam yi. La waxoon ci jawharu nafis rek lay baamuwaat, mooy koo xam ne daal dañoo miin ci moom lu mu xool rek ayib dugg ca. Nee na dañuy mujj dañ koy digal mu toog këram. Lañ waxoon dañ koy digal mu toog këram bañ a tee génn yitte mu di ko doxlu, ndax miin nañ ko daal ci lu mu xool xoolu bi yéem ko rek ayib tàbbi ca. Nee na bu dëgëree bopp ba sax ca loolu rek, nee na dañ naan lu mu xoolati xoolu bi yéem ko ba yàqu ba dara yàqu ca da koy fay. Wayu jëng def ni jéng almiyaanu aji gëttu jooju sax xay su stahara fu mu fi siiwee bi duri ci lor, nee na baa dañ ko jéng fi manzilihi ci këram. Xaw fa dara ngir ragal lor. Bu siiwee ba siiw te dëkkalut ay jéegoom ne dañ koy jéng ci këram. Jéng ci këram nag tëj gi mooy ñu wax ko ni bul génnate rek. Faslun fil yadayni, bunt bi daf ci jàngale it ni nga war a sàmme sa ñaari loxo. Wala taxfadu na ngeen wattu ay diyakum seeni loxo min kulli ma ci lépp loo xam ne rek li muslimin ñi li kulli ma ñeel lépp loo xam ne li muslimin ñeel na ab jullit. Daman moo xam luy deretam wa maalan ak alaman, maanaam an kulli ma walis lépp loo xam ne intama askanoona li muslimin ñeel ab jullit daman moo xam muy deretam wa maalan wala alalam. Ne leen moytu daal ci seeni loxo wax dëgg bu leen ko dugal ci poosub jàmbur, bu leen jékki jël alali ab jullit, bu leen tuur deretam. Wajtani boo na ngeen teet mooy na ngeen moytandiku baax an taktuboo ngeen di bind bihaa ci loxo yi xanaa aw ñaawteef. Ñaawteef foo xam ne yaa baa day bañ lisaan aw làmmiñ nutquhu ak tuddam mustahjan mbir muy lu ñu yéjju lu ñu ñaawlu. Lépp loo xam ne boo ko bëggoon wax ci sa làmmiñ mu naqari ci dégg di wax ju ñaaw rek, nee na bu ko bind ci sa loxo. Wa fil wadiati ak ci ndénkaane yi itam lépp lu ñu la dénk rek nañ ca doxal ak maandu, bu ca luubal dara. Awil amaanata wala amaana, lépp loo xam ne danga caa amee amaana wane ne mën nga koo saytu mën nga ko gaara bañ dénk la ko, ne loolu na nga fexe ba def ci amaana gu mat sëkk ba buñ ca fekk lu leen naqari. Moom daal loolu ñuy wax toje daal, maanaam muy jël loo moomu na nga ko moytu bu baax. Laa tatanaawalu bu leen jot li ko itam bihaa ci loxo yi xiyaanatu ak wor, ne loxo yi bu ci wor mukk. Soo ci keppee bantam nasaraan boobu muy ab cigarette boo ko keppee ci say baaraam wor nga, ndax sa borom moom loxo yi te dala ko dénkoon ngir nga def ci lu baax. Cigarette sax moom xanaa day yàq jikko rek ndax mënu, waaye jamono egg na foo xam ne it classé nañ ko léegi ci loo xam ne lu ñuy tere la, ndax day yàq jikko di yàq yaramu doomu aadama. Boo ci téye bitilub sàngara naan war nga, kon daal say baaraam muy say loxo na nga ko sàmm bu baax, bu leen ci jot li ko mukk loo xam ne xiyaana war lay doon. War mën naa am ci sa digganteeg sa borom boo ci defee lu araam, mën naa nekk sa digganteeg sa morom boo sa moroom itam boo jëlee alalam. Waj tani boo na ngeen teet mooy na ngeen moytandiku machan ak laal li ajnabiyatin ñeel jàmbur bu jigéen ay den ba tey bihaa ci loxo yi. Neen sob loxo na nga ko jombale mukk, na nga ko jombale faw yëkkati ko di ko teg ci loxol jigéen wala nga di ko teg ci yaramu jigéen te fekk du sa soxna. Waqiitum yàlla na fegal leen arraziya lépp luy ak caay-caay, lépp luy caay-caay di bon bon di jikko ju ñaaw yàlla na leen ko yàlla fegal, amin. Faslun fil uznayni, bunt bi mu ci jàngale ñaari nopp, say nopp itam ni nga ko war a sàmm ci dégg-dégg bi. Wal taxfadu na ngeen wattu al azana nopp ya xan isgaa yi walis xerawlu bihaa ci moom li bidaatin ñeel bidaa awil fahshaay wala aw ñaawteef. Neen wattu seen làmmiñ ba bu leen ci xerawlu lenn loo xam ne aw ñaawteef la wala muy bidaa. Da ngay déglu lu baax lu mat a déglu, te loolu ñuy wax musique nga di ko sori bu baax, xam ne day yàqub xol. Léeg-léeg nga fekk ñu def ko ci mbedd moo xam ne moom baafal yaay am doole lool, bu la neexee nga dëkk, bu la naqaree nga dëkk ci dëkk taax yi, waaye nag li ñuy wax isga la wax moom niiwut sàmm rek. Isga nag mooy xeralu, mooy bàyyi xel li nga dégg. Xam nga nopp moom amul kubéer, rajo bu rajo bi xumbee rek nga dégg, waaye nag bul xerawlu, maanaam bul bàyyi xel. Waaw, isga nag mooy bàyyi xel, nga xam ne yaa li ngay sori sori rajo yéen ngi communiqué. Maanaam léeg-léeg nga gis koo xam ne fi mu ne maanaam waye fële la ne musique yi ma nga fële, waaye fi mu toog moom boo xoolee tànkam bi ni mu yëngatoo ko dal di jóge ko wàcc, ngay xam ne ma ngay communiquer ak yëf ya, maanaam ma ngi koy dégg. Suba loolu la ñuy wax isra, mooy yaa ngi koy xerewlu, may nga ko nopp. Waaw, kal xaw di ni ki ngay xuus wala ngay xuus maanaam ci ay caaxaan.
Al xawdi wal fudooli ak i caaxaan. Waaw, nee na ay caaxaan it nee na bul ko déglu ci say nopp mukk. Ma xiibatin ànd ko jëw, ab jëw itam bul ko déglu ci sa nopp mukk. Maa kulli kalaamin ànd ak jëpp wax rek joo xam ne lam yaqaa tabbiwul saa sawaabin di boroom ak jub. Waaw, xawdu mooy bul xuus mukk ci déglu lu rafetut, bul labani, bul labal sa nopp ci déglu lu rafetut, ak fudul lépp luy ay caaxaan akum jëw. Ma xiibatin ma kulli kalaamin lam yaqa ànd ak yëpp wax joo xam ne tabbiwul di wax ju jub saa sawaabin. Wala tazunnu bu leen njort mukk nag ne am na ismal xiibati ndaka bàkkaarub jëw ba yoxtasu dañ koy jagleel rek bil qaa'ili ci aji wax fil musibati ci musiba. Bul jàpp mukk nag ne bàkkaarub jëw moom kii jëw rek ko féetewoo. Bul jàpp mukk ne bàkkaarub jëw kii jëw rek ko féetewoo. Da lay bëgg wan ne yow miy déglu jëw bi te safoo ko di ko ceree di ko mel ni ku koy wan ne maa ngi déglu bu baax li nga wax, yéen yéenay bokk bon bon ba. Bu doon lu baax yéen ko bokk, ki jàng alxuraan nga di ko teewlu safoo ko, wala ki jàng xasida nga di ko teewlu safoo ko, yéen a bokk yiwa. Waaye bu doon ab safaan it noonu rek. Moo tax mu ne fa fii xadis yi nekk na ci xadisam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne salaatu rabbihi dolli teral boroomam xale yi yàlla nekk ci moom wala ahli ak ñoñam maxan boole seen wa sax bi ak i saxaabaam. Maanaam xadis ba mooy wax ji rek, inna allazi ndaka ka nga xam ne qad yastamiu dana amaana mu déglu alxaybata jëwwa, kooku yu shaariku day bokkaale ak alqaa'ila aji wax jëwwa fii maa ca la nga xam ne yasmau dana ko dégg. Nee na kii jëw jëw bi ak ki koy déglu ànd koog moom nee na ñooyam àtte. Wa kullu man képp koo xam ne atlaqa boyal na usnayhi ñaari noppam sudan ci neen ilal hawaa jëme ko ci bànneex rek, waaw, ubbi ay noppam di xeralu lu yëngu rek mu jox ko nopp, fa sawfa ya'lamu nee na xalsat naa xam la nekk ci loola xadan ëllëg yowmal xiyaam. Ne képp ku sàmmul ak déggam daal lu neex ci noppam rek mu may ko nopp di ko déglu, nee na bu ëllëgee mu xam la koy fekk ci loolu. Tëkk bu mel noonu dañu moo gën a metti ñu wax la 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 cay fekk, da nga xam ba nga def ko rek da nga xam loolu ne ni moo gën a dansé. Boo koy def ma lay duma, waaw, boo koy def ma lay duma moom leer xam nañ ne ay duma rek am, waaye ba nga laal ko rek, ba nga def ko rek, boo ko defee rek da nga xam, nga xam ne waxuñ ne liy bëgg a xew. Kooku menace la boo xam ne moo gën a garaaw. Mooy fa sawfa ya'lam xalsat naa xam la koy fekk ci loolu xadar ëllëg. Wantabihu na ngeen yeewu ci ne fii annal aada ndaka cër yi xadan ëllëg yowmal qiyaam tashhadu day seere aleykum ci yéen. Xam leen ne seen cër yi bu ëllëg yowmal qiyaam da leen di seere. Kon nag baadiru na ngeen gaawantu jëm ci la nga xam ne alhuda mooy njub ga. Al yawma naxtimu ala afwaahihim la alquran wax, bis la boo xam ne buñ ci eggee dañuy kaste làmmiñ yi, cër yi ci seen bopp, tuddal seen bopp lépp luñ mës a jëf. Waaw, ba doomu aadama yi jomme ci lim ci cëri boppam yi bay bëgg a jéppanteegi cëram naan ba may def lépp seen njariñ a taxoon. Cëriñ ne ko ba ngay def loolu suñ njariñ ba taxee defewu koon ci ndigalu sa borom, te tey yàlla ñu wax loo, te yàlla ku mu wax loo nga wax. Antaqana allah. Qad intaha jeex na tasawudu shubbaani yóbbulu waxambaane yi bi hamdi malikil wara ànd ak sant aji moom mbindeef yi, te ad dayyaan mooy yàlla mi nga xam ne mooy fayaakon bi, mooy ki nga xam ne lu waay jëf bu ëllëgee mu fay la ko. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, mooy xam ki jëf lu baax wala ki jëf safaan, waaye lu waaye jëf rek bu ëllëgee suñu borom delloo ko ko. Wa salawaatuhu dolli teralam moom yàlla madal ahqaabi lu tolloog diirub ahqaab mooy diirub jamono yi, xalal nabi yàlla nekk ci yonente bi wal ahli ak ñooy wal ashaabi ak sahaaba yi. Mooy yàlla na yàlla saxal salaatu wasalaam faw rek ci yonente bi ak ñooyam ak i sahabaam. Subhaana rabbika maa ngi bàkk sa borom rabbil izzati, yàlla mi nga xam ne mooy borom tedd nga ji, moo boole xalabatu ak qaharu, loolu mooy izza. Maa ngi koy bàkk di ko jommale amma walis lépp loo xam ne yasifoona danañ ko melal ñoom yéefari te fekk yàlla melut noona. Maa ngi bàkk yàlla di ko sellal ci wépp melo wuñ koy melal te yëlloowu ko. Wasalaamu jàmm alal mursalina yàlla nekk ci mboolem ñi yàlla yónni. Walhamdu cant itam lillahi aji nekk la ñeel yàlla rabbil alamina mi borom mbindeefi. Kon tasawudu subbaan foofu la yem. Ñu nit ñuy sant yàlla ni sëriñ bi sant suñ borom bi mu koy matal. Ñu ni kon ñu ngi sant yàlla ci suñ borom def gim def tawfeex ñu xamle ko ci suñ kemtilaal kàttan ba mu mat nii. Ñu ci yalwaan ñaan rek ci képp koo xam ne déglu na ko te jàpp ne amal na ko njariñ, mu ñaanal ci njéggalul suñ borom subhaanahu wa taala, Ak yërmandeem ak ndimbalam ak ngërëmam, dañ bokk ak jullit ñëpp. Niñ koy faral di waxe rek, sëriñ bi daf ñoo defal lu rëy. Xam nga lii ba mu koy def fekkuñ ci jamono, mu dig ko murid yi ne danaa leen bindal lépp lu leen war ci seen diine, daal di koy def. Kon moom wàcc na. Ñu jàpp rek ne ñun ñi nga xam ne ñu ne dañuy ñëw ci ginnaawam, Yàlla dogal ñu xam ci dara lu mu néew néew rek, ñu bëgg a yaatal xam googu, jéem koo tekki ñun tam suñ kemtulaayal kàttan ba keneen ku dikk rek man cee jariñu. Ndax lii sëñ bi def na ko, waaye da koo def mu nekk arab, du ay wolof, du loo xam ne da ngay ubbi téere bi rek daal di koy mën a xam, faaw nga jàng ngir xam ko. Kon nag ñu jàpp ne ñu ne liñ ci tanee suñ mbokki taalibe, suñu mbokki jullit rek, war nañ ci mën a jéem a def ak leeral ngir ku dikk rek jariñ ci daal di koy yomb. Jamono day egg foo xam ne nit ñi li ñu leen di xamal mu jóge ci làmmiñ dem ci nopp mooy gën a yomb ci ñoom ci lu ñuy tiim di ko wax. Des na tuuti ci kanam lu bari ci li doomu aadama yi xam loo rek luy dem ci nopp lay doon, maanaam day dem ba toll foo xam ne nit ñi jël téere bi déglu ko sax la ñuy gën a sawar ci jël téere bi di ko jàng. Kon nag moo tax ñu ngi ci sàkku ñaan, di ci sàkku tam ndimbalal Yàlla ngir liñ ci yéene def suñu borom defal ñu taw fexe ñu mën koo def. Baax na, jërë ngeen jëf.